Doom buy toroxal yaayam gannaaw ba mu tekkee am alal, am teraanga. Kii di Cheikh Tidiane moo koy def yaayam Soxna Jaara. Waaye Soxna Jaara moomu di yaayam, moom moo ko daal di jàppale gannaaw papaam génne àdduna ba mu nekkee xale ba mu nekkee mag ba mën a tukki ba am li nga xamante ne ni mooy alalam, teraangaam. Ba mu ko amee nag, kii nga xamante ne ni mooy Cheikh Tidiane dafa daal di toog, bëggatul sax ñëw si réew mi, dafa daal di toog, ko yaayam ooyee du ko jël, ba tax na bëggatul gis sax ki nga xamante ne ni mooy yaayam, te yaayam moom moo ko jàppale. Waaye ba yaayam demee bay waaj génn àdduna nag, kii di Cheikh Tidiane si la daal di ñëw pour jéem ko dabu, pour jéem a neexal ki nga xamante ne ni mooy yaayam. Waaye fekk na béy wéy na mbuus, ndax yaayam foofu la jaaree daal di génn àdduna, ndax naxar moo ko rey. Mbokki internet, dal leen ak jàmm, te dañuy ñëw nettali leen histoire Soxna Jaara, nekkoon jigéen ju jàmbaare, ki nga xamante ne nii mooy doomam ji du Cheikh Tidiane te mu baadoola lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngi seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen daan seetaan te abonné gulo, invité nañ leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, mais aussi ngeen aimé vidéo bi. Bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Cheikh Tidiane moom rek moom la yaayam amoom, yaayam ji nga xamante ne ni mooy Soxna Jaara, gannaaw ba seen papa génnee àdduna, boobu Cheikh Tidiane xale la woon. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne ni mooy Soxna Jaara daal di fas yéene def rôlu yaayam ba pare def rôlu papaam, ndax mooy mujjee yor ki nga xamante ne ni mooy doomam ji di Cheikh Tidiane, di ko toppatoo, di ko sang, di ko jox muy lekk, di fay école am, di ko dundal chaque jour, di jënd yëre yi muy sol, di ko defal lépp loo xamante ne nii bëgg na ko. Ba tax na kii di Jaara daal dinay toppatoo doomam bu baax a baax, rax si doole sax dafay toog ay guddi di ñaan Yàlla pour Yàlla defal ki nga xamante ne nii mooy doomam ji di Cheikh Tidiane bés bu màggee doon mag boo xamante ne nii mag bu am teraanga lay doon, pour mu mën a génn situation yi nga xamante moom la ñuy dund nii. Waaye gannaaw loolu nag ay at passé na, kii di Cheikh Tidiane instant yi mi commencé màgg, ba tax na def na bagam sax ba réussir na, am na bagam. Ci loolu nag dafa bëgg dem daal di jàngi fi nga xamante ne nii mooy bitim réew, ci benn bourse buñ ko may, jàngi fa li nga xamante ni mooy wàllu ingénieur ak ci wàllum chef de projet entreprise. Ba tax na loolu bëgg def fi nga xamante ne ni mooy Dubaï. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane, ba mu demee nag ba daal di réussir jàngam boobu noonu, ci la daal di fexe ba takk foofu noonu jabar, loo xamante ni yaayam yëgu ko, kenn yëgu ko. Ba pare nag du nemmeeku ki nga xamante ne nii mooy yaayam, dafay daal di envoyé xaalis de temps en temps rek, mel ni ko fàtte yaayam, mel ni koo xamante ne nii bàyyiwul njaboot, rawatina yaayam ci dëkk bi. Ba tax na ki nga xamante ne nii mooy yaayam, bu koy oo sax rarement la koy def, bu koy messager rarement la koy def. Ba tax na kii di yaayam moo ngi commencé di màgget, moo ngi commencé di jëm mag, ba pare seen kër gi mu ngi commencé di daal di wadd, ndax kër gi dafa màgget lool. Ba tax na benn jour nag kii di yaayam dafa daal di feebar, feebar bu metti. Am benn dëkkandoom bu daal di oo ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane pour wax ko li yaayam daal di dafa feebar. Ba tax na kii Cheikh Tidiane daal na koy wax ne que dama débordé, mais dinaa jéem a xool ba xam lan laa leen mën a envoyé, mel ni kuy wax ak ñoo xamante ne nii daal ay bàyyi ma lañ wala ñoo xamante ne nii xamul leen. Waaye ñoom ñi ngi xaar ba tey xaalis bi mu la mën a envoyé pour ñu faj yaayam, waaye dara ba tey. Waaye gannaaw loolu nag kii di yaayam daal dinay nekk ci néeg bi benn mardi moom kese. Ci loolu nag ci la dëkkandoo yi daal di ñëw gis ko mu daal di génn àdduna ci mardi boobu moom kese. Ba tax na dëkkandoo yi sax ñoo daal di mujjee toppatoo yaayam, daal di koy mujjee jébbal li nga xamante ne nii mooy boroomam. Ba tax na benn mbokkam nekkul ci dëj ba, rawatina ki nga xamante ne nii mooy doomam jii di Cheikh Tidiane, ndax moom mu ngi Dubaay, fàtte na yaayam. Gannaaw loolu nag, 3 semaines après, kii di Cheikh Tidiane daal dinay posté benn photo Instagram di wane ni moo ngi ci vacances ci benn dëkk bu ñu naan Bali, di reetaan ànd ak jabaram. Ba tax na internet daal dañuy commentaire naan kan yow mi nga xamante ne nii danga mel ni ku amul yaay. Cheikh Tidiane daal di répondre moom répondre reetaan. Ba tax na guddi googu noonu nag daal dinay gént ki nga xamante ne nii mooy yaayam daal di toog ci lal bi, daal di noppi. Ba tax na Cheikh Tidiane daal dinay xool li nga xamante ne nii mooy bët yi, mënatul wax, daal dinay xool xool bu raglu, tiit lool. Ba tax na ba mu yeewoon nag dafa daal di ñaq tooy ñaq tooy xipp, tiit, jaaxle. Ba tax na bés boobu noonu nag ca la commencé mënatul nelaw guddi tànk taaluñu li nga xamante ne ni mooy làmp bi. Waaye gannaaw loolu nag ca suba ga ci seetu bi dafay seetu ba si yàgg mu jàpp ni am na ku nekk ci ginnaawam benn affaire te du xam lan la. Waaye gannaaw loolu nag kii di Cheikh Tidiane gént gi mu géntoon noonu ba léegi mënatul am li nga xamante ne ni mooy jàmm, ndax sa guddi dafay mel ni luy gént benn affaire.
Bu ñëw ci moom, daal di flotté nekk ci moom, jege ko bëgg dee. Ba tax na yaayam jiite Soxna Jaara, saa yu géntee dafay daal di gis moom mu toog ci chaise bi, daal di noppi, bët yi daal di ubbeeku. Waaye Cheikh Tidiane par des fois sax dafay daal di yuuxu, waaye bu yuuxoo yuuxu kenn du ko dégg ndax làmmiñ bi du mën a egg. Ba tax na nag affaire bi jaaxal na ko, si la daal di dem di xool benn médecin, waaye médecin bi daal dina koy wax ne que yow da nga stressé rek, liiru dara. Ci loolu nag ci la daal di jóge si médecin bi, dem si benn sëriñ boo xamante ne nii daf ko daal di defal benn consultation à distance si WhatsApp bi. Ba tax na daal dina koy xamal ne que lii nii dafay daal di continuer rek lu yàgg te dina gën a yàgg, ndax yow da nga fay benn làmp boo xamante ne nii lii di huile moo ko waroon a taal. Ba tax na yow yaa ko mujjee fay te da ngaa war a ñibbi si sa dëkk. Waaye ci loolu nag ci la Cheikh Tidiane daal di mujjee hésité ci guddi googu noonu. Waaye ba tey am na affaire boo xamante ne nii moo ngi ñëw di ko seet ci sa guddi, mu mel ni benn jinne wala benn rab. Ba tax na boobu la njëkkee daal di wax ak benn voix boo xamante ne nii voix bu yéeme la lool, daal di koy wax ne que ndax danga fàtte sa koor bi, te nag bul tax ma def loo xamante ne nii dama koy réccu, bëgguma def lu may réccu. Ci loolu nag ci la daal di yeewoo ci gént gi, daal di yuuxu. Jabaram ji moom tamit mu ngi jaaxal ndax mu ngi ëmb, xamul lan la jëkkëram di yuuxu. Ba tax na dafa tiit sax ba mujjee def li nga xamante ne nii mooy fausse couche ci guddi googu noonu, ndax médecin yi bañ ko xoolee dañ daal di wax ni kii di jabaram ji dafa daal di stress. Ba tax na looloo ko daal di yóbbu ba mujjee ñàkk li nga xamante ne nii mooy doomam. Waaye ca suba ga nag kii di Cheikh Tidiane dafa daal di jënd billet taf taf, jënd billet Sénégal, daal di ñëw wàcc aéroport Dakar. Tàngaay bi daal di koy jàpp, muy xët-xët yi, xamul lan la war a def, daal di noppi rek. Ba tax na kenn xaaru ko woon, mu daal di dem fi nga xamante ne nii mooy dëkku yaayam Kaolack, ci village bi nga xamante ni mooy village yu yaayam bi. Ba mu demee nag daal dinay dem ci néeg bi nga xamante ni foofu la yaayam daal di nekkoon ba génne fa àdduna. Dem na sax ba daal di koy jéem a defaraat pour jéem a defaraat li nga xamante ni mooy néeg bi, def ko ciment ak dal bi ci tàng-tàng bi noonu. Waaye dëkkandoo yi ñoom dañ ko doon daw. Ba tax na am na benn maire, moom kese moo ñeme woon wax ki nga xamante ne ni mooy Cheikh Tidiane dëgg. Ba tax na daal na koy wax ne que yow ñëwoo fi rek pour sa yaay, danga ñëw pour daw, waaye nag li ngay daw dina la fekk si bu fii daal lay gis. Ci loolu nag ci la Cheikh Tidiane daal di commencé defar bàmmeelu ki nga xamante ne ni mooy yaayam, daal di siy def marbre, daal di siy def ay fleur, daal di dem nag. Waaye ba tey dara changé wul. Ba tax na Dubaï nag contrat am yi mu fa amoon yëpp mi ngi commencé di ñàkk contrat yi, compte am ñu daal di koy bloqué une semaine. Ay xaritam di ko commencé di daw, jabaram daal di koy ñaan baat mu fase ko, tegu ci baat, daal di yóbbaale li nga xamante ne nii mooy terangam ji mu amoon yëpp, alalam jëpp daal di koy yóbbu woon, ndax dafa signé woon li nga xamante ne nii mooy communauté de bien, ba pare monogamie la signé woon. Waaye ca guddi googu nag moom kese moo nekk ci salle bi, daal di taal li nga xamante ne nii mooy benn téléphone bu yàgg, am benn audio boo xamante ne nii moo ngi ci, kenn mësu kaa liir, daal di ko siy gis. Audio bi nag audio yaayam la woon avant muy génn àdduna. Ba tax na daal dinay bës ci audio bi pour liir ko. Ba mu ko liiree nag daal dina si dégg yaayam ne ko: "Seex, sama doom, dama sonn te maa ngi ñaan sa guddi, même si dooma tontu sax, waaye sama mbëggeel pour yow du mës a màgget te du mës a jeex. Ba tax na ñëwal, même bu dee benn yoon la sax, pour ma gis la avant muy génn àdduna." Audio bi loolu la ci wax. Ba tax na kii di Cheikh Tidiane ba mu daal liiree audio bi nag ci la daal di noppi, daal di jël téléphone bi loxoom. Am na lu ko metti, waaye ba tey mënagul jooy li nga xamante ni moo koy metti. Waaye depuis jour boobu nag kii di Cheikh Tidiane léegi ci studio bi lay fanaan moom kese. Ba tax na waxatul sax wax ju bari, nelawatul, dafay yendoo rek di bind ay lettres Toujours même lettre bi, même phrase bi, daal di wax naan: "Yaay, baal ma, yaay, baal ma, maman, pardon." Bind ko bind yu bari ci miir bi, ci kër gi, fu ne. Waaye ba tey gisul li nga xamante ne nii ni mooy yaayam daal dina koy pardonné, yaayam génn na àdduna te jéggal gi dafa mel ni amul. Ba tax na chaque suba dafay daal di gis li nga xamante ne nii mooy seetu bi ci salle de bain bi, daal di ñëw am benn bind buñ fa daal di bind boo xamante ne nii dañ ko fay bind avant muy jóg. Ñu daal di ko fay bindal: "Yow ñëwal rek, danga ñëw te danga daw, waaye nag man dama toog." Ba tax na gannaaw loolu nag bés yaa ngi dem, jour yi di dem, et que Cheikh Tidiane moom dundatul li muy dundee woon avant, ndax léegi kenn xàmmeetu ko ni mu mel. Lettre yi muy bind rek ki nga xamante ne ni mooy yaayam ji, benn demu ci, ndax xamul fan la ko war a yóbbu, ndax yaayam génn na àdduna bu yàgg. Ci loolu nag ci la doon jéem a liggéey, continuer liggéeyam, waaye liggéeyam bépp yàqu na, ndax mënatul sax terminer benn dossier ci wàllu liggéeyam. Dafay daal di fàtte li mu war a def ci jour bi, di xoole rek mel ni koo xamante ni nga seeti glace gu sedd guy. Ba tax na dafay daal di laaj naan: "Man la kan?" Léegi nag moom nekkatu fi pour wooye ma li nga xamante ne ni mooy doomam. Waaye gannaaw loolu nag benn ajuma ci la daal di décider ni dafay dem fi nga xamante ne nii mooy Kaolack pour tëdd fi nga xamante ne nii mooy ci bàmmeelu yaayam benn guddi gu mat sëkk, ndax dafa bëggoon a yëg mettit bi nga xamante ne nii moom la yaayam doon yëg, donte ne yaayam génn na àdduna, pour yaayam daal di koy baal li mu jot a def yëpp. Waaye ba mu ñëwee ci village bi nag, fekk na ngoon jot, ñu daal di li nga xamante ni mooy dàll yi, dundi li nga xamante ni mooy mar bi mu fa defoon yëpp ci bàmmeel bi. Ba tax na moom kese moom moo fa nekk di daal di wax naan: "Yaay, dama ñëw, dama ñëw te maa ngi nii. Yàggoon nag te war naa ñëw bu yàgg, waaye ñëw naa." Ba tax na daal dafay toog guddi gi yëpp ba bët set, noppi moom kese. Waaye ba bët set jotee nag, am na benn jeune bu nekk ci koñ bi daal di ñëw pour bale li nga xamante ne nii mooy almeer yi, comme chaque samedi rek. Ci la daal di ñëw gis ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Tidiane daal di tëdd ci bàmmeelu yaayam dendek moom, mënul bouger, mënul dara. Ba tax na kii di jeune bi nag daal dina koy gis mu tëdd noonu, mu mel ni ku dee, waaye gis na ci loxo bi bu daal di téye benn lettre boo xamante ni dañ ko daal di lem, téye ko bu baax, def ko ci benn enveloppe, mu am benn phrase bu ci nekk. Ñu daal di ci bind ne: "Bés boo ma gisee benn yoon ci sa ay gént, jàpp ma bu baax, ndax bii yoon duma mës a dem." Ba tax na kii nga xamante ne ni mooy Cheikh Tidiane daal dinañ koy mujjee suul ci côté yaayam, ñoom ñaar ñu daal di dendee même bàmmeel. Ba tax na xale yi bu ñuy daal di football ci booru almeer yi, jigéen ñi di romba, am na sax ñuy wax naan bàmmeel bi lañ ñu suul ki nga xamante ne ni moo rey yaayam ba pare rey boppam ndax gàcce. Kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne ni mooy Cheikh Tidiane. Gannaaw ba ko yaayam jàppale mu daal di tukki, ba mu tukkee nag fàtte yaayam ba yaayam dee ci ginnaaw, mu bëgg a ñëw bëgg a dabuwaat, fekk na yoo boy woy na mbuus te réccu fekk na jëf wees nag. Lii nag histoire boo xamante ne nii ku nekk war na see mën a jël ay jàngat ci sa àdduna ak kii nga xamante ne nii mooy sa yaay, ndax yaay du moroom, donte baatu kër gi bàyyee boroom. Histoire bi nag bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole ñu gën a sawar def yeneen vidéo histoire. Mais aussi bul fàtte.
Activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. À la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.